Laajte Faali ngoye ngi Sud Quotidien naan man déet neel Diba ngi ma ne ne si seel te naan Diba ngi ma ne ko Cheikh Diba ngi tëj na ràpp débat ga nag publier na ni kii démb fa yàllaaxu rapport d'exécution budgétaire 2024 2025. Ku doon laaj Faali mu ne ma Diba ngi wane na rapport ba moom Cheikh Diba. L'info yéeni kaay naan man ma nga jëm ca finance publique ba. L'info naan man tension ah fi mu ne sunu finance dee ngi mel ni ku daanu sa ndigg ni rajax nga jóg nag di kayang kayangi ma nga naan suñuy dépense publique nag contrôlé nañ ko de, ña ngi ko jaarloo yoon muy jaar de, waaye suñuy investissement public ci boppam moo taxaw kale kap ndax ba 31 ci weeru mars 2025 recette budgétaire yi nga xam ne dajale nañ leen toll na ci 1027 ci milliards yu toftal 802 ci ay millions ci ay dépense publique yoo xam ne toll na ci 1 milliard 419 yu toftal 45 ci ay millions. Investissement yi nga xam ne état bi def na ko mësta wàccee nii ci suuf. Yéen kaay bi naan man lu historique la loo xam ne wàcc na daal mësta am ci réew mi ndax boo ko xaymaa 2 milliards yu toftal 64 ci ay millions la. Recette extérieure ya nag soo ko xaymaa don budgétaire ya capital ya daal dinay wàcc loo xam ni mësta am ci réew mi toll ci 8 ci ay milliards. At wi ñu génn rek mi ngi woon ci 20 milliards ak 8 yu toftal 6 million ci njeextalu exercice 2024 bi. Recette non inscrite ci wàllu budget général bi xayma nañ ko ci 4000 milliards yu toftal 21 ci ay millions ci dépense yoo xam ne boo ko xaymaa mu ngi ci 6000 milliards yu toftal 506 nga yokk ci 10 million ak 6. Yéene kaay bi naan maan ay arriéré ci wàllu fay enregistré nañ ko neel 146 milliards yu toftal 300 millions ñu ngi ko yoreel bor subvention secteur bu énergie 100 milliards ak 5 yu toftal 200 millions yore nañ ko bor ay entreprise BTP 245 milliards yu toftal 500 millions jëm ci ay investissement yoo xam ne réalisé nañ ko ci ay sources yoo xam ne extérieur la. L'enquête naan man dellu ginnaaw lan def de ci investissement finance ci ressource interne dellu nañ ginnaaw ba maar day taali. Prévision annuelle ci lañ war a mobiliser rek soo ko xaymaa 21 képp lañ ci atteindre donte ay performance fiscale nag am na. Le Soleil yéene kaay naan man maa la cay ñëwal. Le Quotidien naan kon en attendant Sénégal daal ci bor lay dundee. Rapport d'exécution budgétaire bi loolu la wane ne réew mi daal bor fi mu ne moo ko téye. Charge bu dette bi daal dina yokku ci téeméer boo jël 24. Tribune yéene kaay naan man ma dikkam ma de ma naan ko ay ca mu naan man Thierno Diop day décortiquer na rapport d'exécution budgétaire ci premier semestre 2025 bi. Thierno nga naan état ba nag dafa dajale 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 ba maar day taali waaye la mu dajale nag la mu investir a ko yées. Dajale na lu bari investirul daanaka te naan askan wi nag takk leen seeni biir lu toll ci 245 ci ay milliards xaar nañ ko ci ay financement extérieur. Waxtu woowu 8 milliards ci boppam lan ca mobiliser téeméer boo jël ñeent ca objectif ya. Askan wi nag di génn ci seeni gafa di def waaye gisuñu benn retour ci seen investissement. Amul projet boo xam ne nit teg na ko gët ci réewum Sénégal. Amul amélioration ci pouvoir d'achat ba. Amul perspective économique boo xam ne leer na ci réew mi. Taux d'exécution bu dépense bu capital ba weesuwul 14 ci téeméer boo jël. Réforme rationnelle yéen nu waxoon anañu. Respect ci wàllu engagement yi nga xam ne jëloon nañ ko ci kanamu askan wi anañu. Ceera nga naan téeméer boo jël ci ressources yi nga xam ne collecté nañ ko 96 ci poche sénégalais yi la jógee muy ca taxe ya ca bien ak service ya taxe directe ya recette fiscale ya. Le Soleil naan en tout cas chiffre yi li mu wax leer na 91 ci ay milliards am nañ ko yokkute nag ci ressource budgétaire diggante janvier ak fin mars 2025. Recette yeeg don yu budget général yi ñu mobiliser ko diggante 31 ci weeru décembre 2024 ba tey jii daal di yokku ci 4000 milliards ak 5. Taux d'exécution ba yéen kaay bi naan maan ma ngi ca téeméer boo jël 103 yu tombal 91 boo ko xaymaa ca loi de finance rectificative ba. Walf Quotidien naan man daanaka administration bi moo lekk budget bi yépp 357 ci milliards yu toftal 7 ci ay millions moom la ñu séddale 166 000 agent yu état yoo xam ni toftal na sax 205. Yéen kaay bi naan man charge dette ba daal di yokk boobu ci réew mi téeméer boo jël 43 yu tombal 57 am na ca 176 ci structure publique yi yoreel nañ leen ay bor yoo xam ne toll na ci 792 ci ay milliards yu toftal 880 ci ay millions. Ay facture ndox yoo xam ne 19 ci milliards yu toftal 400 millions la toll. 6 milliards ñu perfusé ko poste, 5 milliards ñu def ko ca teer. Le Point ci naan man en tout cas Cheikh Diba daal lañ ko wax.
Waxoon jëfee na ko nag, daal di jébbaleb koppeem. Laas yéene kaay naan maan waxtu woowu ña ngay fippu ca Caaroy gaar ba taali pëna. Mohamed El Amin Lo, ministre d'État, naan bari na ay xeer yoo xam ne ña ngi koy sànni sant ci réewum Sénégal. Booba Olivier Boucal ma nga naan grève yi daal daanaka ay forme chantage la. Tribune yéene kaay naan maan en tout cas waa SYTJUST, kàddug Olivier Boucal yooyee mer nañ ci ba mar day taali. Les Échos yéene kaay naan maan booba suukar manqué ci réew mi, rawatina ci banlieue bu Ndakaaru, ndax nag stock yéen doon jëlee bitim réew andi ci réew mi moo jeex. En tout cas bari na ci boutique yoo xam ne gis fa suukar daal daanaka doom bu góor la. 700 francs la ñuy jaayee kilo ba. Numéro vert ya nga xam ne dañ ko tegoon ngir ku gis lu la naqari kalaame ca, kenn mënu leen jot. Ministre ba di weddi ñàkkuk suukar sa, assuré ni disponibilité am na ci produit ba, waaye tam di artu naan tension ña nga xam ne nag ñooy sikundik sikundik di ci jommalaate. Benn détaillant naan du ma jaayee suukar 120 di perte mukk. Booba Tribune yéene kaay naan man parti fépp taw féex bu Cheikh Dieng ma ngay sàkku ay leeraange ci yoruñu réew mi, waaye tam di sàkku ab enquête judiciaire ci coowal ASER la. Wax nañ ca dialogue national ba consensus yi nga xam ne tële nañ koo am nag, rawatina ci tàbbal géej article 80, façon ba ñuy tabbee maire ak député, waaye tam dooleel ka jiite opposition. Te loolee lu am solo la nag ngir mën a doxal contre pouvoir cim réew. Fépp taw féex naan nañu taxawal ab commission bu concertation politique inclusive. Ma nga naan nit ma ngay rafetlu jéegoy premier ministre ngir améliorer nag gouvernance gu baax, waaye tam naqarlu bu baax a baax dysfonctionnement yi nga xam ne am na ci administration bi. Coowal ASER la ma nga naan na leer. L'Observateur mel ni ku naan maan la war a leer ci réew mi dafa bari, bokk na ci marché woto yi, suukaru koor yi ñuy wax am na ci Assemblée nationale, rawatina nag ndimbal ci Tabaski gi am ci assemblée. Waxtu woowu mani la El Malick Ndiaye def patt, waxul, yeyul, yàbbiwul. Tiital Assemblée nationale diggante stratégie la nekk wala sikundik sikundik. En tout cas Abdou Mbow ma ngay naqarlu marché ba nga xam ne teey na xel la cay xeeñ neexul te mu jëm nag ci ay woto. Booba Tribune yéene kaay naan maan CRD bay waajal màggal bu Touba, Serigne Bassirou Abdou Khadre day ma ngi cay rafetlu ba maar day taali. Dakar Times naan maan ay wa am diggante Iran Israël, Alain Chouette ex DGSE wax na ca, xam na ni nag daanaka guerre bi ci boppam, xeex bi ab xeexu suuf la boo xam ni mënee su ko naatable. Tribune Sport daal di ñëw ci Cheikh Ba ci candidat yu ligue ak fédération sénégalaise bu football. Cheikh Ba nga naan avenir bu football bu réewum Sénégal dees na ko tabax nag ci ay fee yu dëgër këcc, dees ko tabax ci ay chiffres yoo xam ne yu leer la, dees ko tabax ci ay actes yoo xam ne yu wóor la, waaye deesu ko tabax nag ci ay slogan yoo xam ne wax kese la, jëf bokku ca, waaye tam deesu ko tabax ci ñoo xam ne daanaka seenu biir la ñuy nekk daal nguufaan ca. Cheikh Ba nga naan faaw ay coppite am ca de, te coppite yam ca bëgg def na ko ci Tribune Sport. L'Observateur naan maan ak lu mën a am, benn promoteur immobilier fii ci yéen dey moo jàpp doomam di ko violé, di ko violé bés bu Yàlla sàkk. Ba ñu laajee yaay ja, yaay ja weddiwul, ndeke yëgoon na la xew lépp, bàyyi baa ko neexalee ab kër mu noppi ne pat. Ak lu mën a am, mbokk yi, ñu ñaan jàmm te ndoog jàmm.
Umra Colonie en famille ak seen Makka Travel du 18 juillet au 3 août. Waaw, Umra Colonie, 77 283 03 03, seen Makka.